Nañu taaxiru rek xaar ñu xam turu kana ciy génn. Ku def xam nga, ku deful xam nga, ku ca laale xam nga, ku ca laalewul xam nga. Waaye li wóor ba wóor, enquête bi dina wéy continuer. Képp koo xam ne bokk na si li ni mel, dans peu de temps incha Allah peut-être yoon dina def li nga xam ne moo liggéeyam, ñu war leen mën a tekk loxo.
Très bien. Alors ci loolu la ñuy desandi ba tey, ndax bu ñu doxantoo tuuti ca kër Mame Makhtar Gueye bi nekk fii ci Nord Foire, gis nañ fa ñi nga xam ne ñoom ñooy waa brigade d'intervention polyvalente, ka leen fa yebal di Mame Seydou Ndour. Oui, dafa mel ni Mame Makhtar Gueye fu leer la teg mbir yi, waaye jàpp na fu dëgër itam. Tax tey bu ñu nee ba gis waa BIP këram ngir protéger ko, yëf yi ça devient de plus en plus grave et dangereux quand même.
Bon, dafa am lenn loo xam ne mën nañoo wax ne nekkul mbir bu yomb. Parce que am na ñoo xam ne parfois ñu exposé wu. Parce que borom ñaari tur yi ñu ci wax, xam nga ne ay ponkal lañ cee wax. Sàcc nag bëggul ñu naan ko sàccee.
Déedéet.
Rawatina borom ñaari tur yi di ci wax wàllum sida. Am na ñoo xam ne boobu ak tey ñoo ngi koy dund ak ci réew mi, kenn bëggul woon ñu xam ko. Bu yoon deful woon liggéeyam ca ndaw ba mu jàppoon diggante le 4 ba le 5 fee ci Kër Massar, bu nekkul woon téléphone bi nga xam ne mooy de iPhone 11 Pro bi, tey yenn ay célébrités yi nga xam ne ñoom nga cee dégg doo leen dégg. Tey nag bu nekkee loolu, kenn ku mel ni Mame Matar Gueye mu ne la damay xeex wàllum borom ñaari tur yi, mu ne la maa ngi ak li nga xam ne moo di liste bi, au moment où gendarmerie jóg na pour coopérer wu wala pour nekk en collaboration wala tey pour ànd képp koo xam ne pare na pour ñu xeex li ni mel. Kooku aussi jàppal ne vie am mën na nekk en danger, parce que ñi ngi ciy tudd ñenn ñi ay ponkal la. Ñi ngi ciy wax ni nekkuñu n'importe qui. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon li ni mel du jóg. Oui, nguur nag dafa changé. En 2019, bu nekkee ne état jëlul woon matukaayam pour xeex li ni mel, kon jàppal ne Mame Matar Gueye peut-être mënoon naa tiit ba ñemewul woon joxe li ni mel. Boo ko déggee, lim lay wax mooy yor na ko. Nguur gi fi ne am na courage um xeex li ni ne, maanaam li ni mel. Am na ci ay ponkal yoo xam ne tàmbali nañ leen cee teg loxo. Bu nekkee kooku yor na wala yorul, bu nekkee yor na wala yorul, le fait que tey ñu ràññee ko ci li ni mel, d'accord naa ne moom au moins ñu sécuriser ko, parce que peut-être yow joxuñu la ku la garder, man joxuñu ma ku ma garder. Mais tey peut gars yi mën nañ am information yoo xam ne kenn amu ko. Tey ñenn ñi mën nañ yottu ne maam yor na, maam naam peut-être mën na bañ a yor sax. Waaye le fait que mu doon xeex li ni mel, gars yi mën nañ koo jéem a def le tout pour faagaagal ko. Parce que tey am na ñu bëri ñoo xam ne mën ñoo génn réew mi, xam nañ à tout moment mën nañ leen jàpp. Fépp foo xam ne mën nañoo éliminer nit pour que li ni mel bañ a jug, dañ koy def. Léegi nag, dans un état normal où benn citoyen jàpp na ne vie am moo ngi en danger, wala tey ña fa ne xam nañ ne dossier bi ni mel compliqué na ba nga xam ne tey gars yi pare nañ pour def lu lépp, kon bu ñu joxee kooku li nga xam ne moo di wàllum sécurité dans un état normal, c'est bien. Léegi beneen bi loo cee natt mooy da ngay xam ne kon nguur gi fi ne pare na pour xeex li ni mel. Moo tax parfois dama naan Mame Matar, au début bi ma ko gisee nguur gi toog, ma gis ko moo am nu muy comporté ak ñoom, man question bi ma posé woon mooy pourquoi muy def li ni mel. Parce que ni may wax tey, allié bi gën a sûr la am. Parce que nag Alburax yaa ngi fi woon, maa ngi fi woon. Mame Matar Gueye wala Ànd Sàmm Jikko wala ñu bëri demoon nañ jébbal ab projet de loi ci Assemblée nationale, nanguwuñu ko woon. Nanguñu ko woon jël. Moom ci jamono googu du benn du ñaari yoon mu dem wane li ni mel, ñu gas ko ba mu xóot suul. Te moom xam na ne ñenn ñi si jamono googu lañ jox li nga xam ne moo di récépissé. Imaginer nguur gi nga xam ne am na ci leader boo xam ne ba muy nekk si kuje ñëwoon na si ndaje yi nga xam ne dañ doon xeex wàllum borom ñaari tur. Waaye gisoon nga ko ne ba ñuy signé li ni mel, bokkoon na si ñu raar ñi nga xam ne signé woon na sous réserve.
Sous réserve.
Il se nomme Ousmane, parce que bokkoon na ne jàpp na ne loi doo ñëw rek signé complètement, parce que am na nuñ koy tëggee, warul nekk li nga xam ne moo di mbirum émotion.
Très bien.
Imagine ñooñu bi ñu ñëwee L'affaire Pierre Robert. Ci ay jamono bu fi ñëwoon dañ koy nëpp nëppal. Ñooñu am courage ànd si li ni mel. De même que ñooñu tey xam ne le ministre de l'Intérieur bi fi ne, lépp lu mu jëf day fekk mu neexit le premier ministre. Moom it lépp it da koy neex, mu neex ki nga xam ne aussi moo di le président de la République du Sénégal. Ñooñu bu ñu ñëwee seen nguur, nga sent ne tàmbale nañu daaneel réseau wu ñii ñuy wax ci wàllum borom ñaari tur. Kon jàpp naa ne tey Mame Matar du yoon moo mën a àndal sax ku mel ni Abdou Mbow ne day xeex li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari Mu xeex ba borom ñaari tur yi.
tur yi.
Léegi lan ngay njort ci li ni mel? Naam, mbirum criminalisé ñëwagul, waaye ce qui est sûr, am nga da ngay jàkkaarloo ne nguur gi fi nekkoon ak nguur gi volonté bi ñu nekk di am nii moo ëpp. Pas yiñ si teg, nguur gee buñ ko tegoon du ñuy yegg si fi ñu toll nii.
Très bien.
Léegi nag, sénégalais dañuy toll fenn foo xam ne analyste yi, man jàpp naa ne kon Mame Matar boo sukkandikoon si moom danaan la avocat. Man dama doon tooñ paa bi naan ko booy xafalee mbirum jéggi siraat nga fas yéene gis li nga xam ne moo di liste bi. Am naam amul. Bon, moom moo xam. Le ministre de l'Intérieur soxlawul Mame Matar Gueye pour mën a joxe xam kan ak kan moo am li nga xam ne moo di maanaam récépissé. Waaye fi ñu toll nii si mbir mi, jàppal ne ab citoyen la boo xam ne moo ngi si réew mi, mën nañu wax ne peut-être moo ngi si en danger, ñu jox ko li nga xam ne moo di sécurité. Léegi nag espérons que buñ ko garantir li ni mel, comme le ministre de l'Intérieur la jot, maanaam la soxla, moom dinañ ko jox, peut-être dina joxe li nga xam ne moo di liste bi. Mais quant à liste dafay am wala amul, jàpp naa ne gendarmerie rek moom dina nekk di def liggéey bu am solo. Maintenant beneen bi, ñii ñoo ca bokk, ñii la ñu jox récépissé, yomb na. État continuité la. Mooy le ministre de l'Intérieur bi fi ne, lu tàmbali woon ci Aly Ngouille Ndiaye ba jamono gi ni mel nii, bu ko bëggee xam xam ko. Am na ñoo xam ne mën nañ ko ci enquêtal, xam nañ kan ak kan la ñu jox récépissé, xam nañ yan association ñoo fi nekk en règle ak fi nekkul en règle. Bu yónnee ay nitam ñu saytul ko, dina xam li ni mel. Bu leen convoqué aussi ñu saytul ko, dinañ xam mbir mi nu mu mel. Waaye li wóor ba wóor, mën ngaa jàpp ne fi ñu toll nii nguur gi wii wàllum criminalisé ñëw guñu ci, waaye mën nga natt ne am na ay actes yoo xam ne tàmbale nañ ko teg, luy wóor ne boroom ñaari tur tàmbale nañoo xeex li ni mel, waaye aussi tàmbale nañoo xeex feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida bi, te état bi moo ko war a xeex. Xam nga lu tax? Ñaara ca am: boo ca bawee noppi ca, boo xefulee feebar bi dina dal ñu bëri. Comme feebaru mbas Covid 19 moo fi daloon ñu bëri, nga def fi benn levée de fonds plus de 700 milliards. Tey nguurum Sénégal atum 2024 ba 2026 pour mu xeex feebar bu mel ni sida ak yeneen feebar, jàppal ne ànd na ci Banque mondiale pour mu génne li nga xam ne moo di 56 milliards. Au moment où réew moomu soxla nga li nga xam ne moo di koppar defar ko, ndax da ngay bàyyi ñii am doole, wala ndax da ngaa waatoon ngir aar li nga xam ne moo di réew ma? Ndax boo déggee feebar gi ni mel doo ko jéem a lijjanti? Wii da nga koy war a lijjanti, rawatina bu nekkee sax feebar boo xam ne tey sa njaboot day dal, te yow état après yaay sonnat wari jiwaat koppar pour jéem a faj li nga xam ne mooy sa doomi réew, rawatina boo amee réew moo xam ne si wàllum santé, suñu plateau médical am na ci lu bari loo xam ne mën nañu wax ne matul ni mu waree mat. Ñenn ñi dañu dem Europe feebar maanaam faju ji. Tey am na ñoo xam ne tey peut-être boo xeexul feebar gi ni mel mën na leen dal, te bu leen dalee tey mënuñoo am moyens yi nga xam ne moom la ñu mën a fajee, te feebar gi am na fu muy toll. Est-ce que suñu réew mi dinañ ko mën a faj? Je ne pense pas que non. Loolu tax boo bañee nag.